Bien sûr. Et il a plein droit. Il a plein droit. Ndegem Ahmed Cissé moo nekk ci biti. Li Kaliphone def ci biir kaso bi yëpp, mi ngi saaga nit ñi ndey. Ahmed Cissé mi ngi ci biti di saaga nit ñi ndey. Vous savez, la laaj leen Ahmed Cissé ne ko Tunkara nee na lan moo la dawloo Medina. Ne leen ko Tunkara nee na lan moo la dawloo Medina ci biir Sénégal. Lii benn yoon ngeen koy mës a dégg. Yàgg ngeen ko dégg de, waaye ñi ko def yëpp seen yaram fekkewu. Ahmed Cissé mooy sénégalais bi biiral jabaru nijaayam. Ne leen ko Tunkara waxati na de, nee na yow Ahmed Cissé da nga ëmbal sa jabaru nijaay daw génn fa. Mbokkam yi ñemew cee jege kenn. Vulgarité Sénégal génn di wax waxu ñaawteef bu ne. Baayam dafa biiral ñu tere ko jàngale alquran Gàmbi. Ahmed Cissé, billahi wallahi tallahi lazim, li muy wax yëpp ne leen ko mu ñëw weddi ko. Bu ko weddee, baayam manjaa la, mi ngi noonu ci tali Gàmbi. Dafa biiral xale bu am 14 ans, 15 ans. Baayam, baayam ki ko jur, ki jur Ahmed Cissé mii, baayam dafa biiral xale bu am 14 ans, 15 ans Gàmbi. Ñu jàpp ko 13 ans, 13 ans, 14 ans. Ñu bëggoon koo tëj kaso temps wu Yaya Jammeh. Sëriñu Gàmbi yépp intervenir. Yaya Jammeh ne bëggatuma koo gis mu jàngale alquran biir Gàmbi, ñu tere ko ko. Ahmed Cissé manjaam boobu moo nekk Sénégal di ñu saaga nii. Ba pare ba mu ñëwee Medina dafa biiral jabaru nijaayam. Laaj leen ko ko, ne leen ko Tunkara nee na da ngaa biiral sa jabaru nijaay, mu weddi ko ba ñëw wax turu nijaay. Après nag Sénégal toj. Sénégal moo neex. On a un imbécile, un pervers dehors, muy génn naan damaa bëgg a namp, damaa bëgg a yéeg ak damaa bëgg a wàcc. Sénégalais yi nekk ci biir réew mu sérieux, parce que ànd na ak Macky Sall, mi ngi wax sénégalais yi lu ko neex. Kaliphone sera libéré. Kaliphone ñoom dinañ ko bàyyi mu génn prison, ñu teg ko alamaan bu ndaw. Kaliphone defagul 10 jours kaso, il a vu le juge presque quatre fois. Gis nañ ko deux fois ou trois fois déjà. Te suba day gis juge, ñu jox ko amende bu ndaw, génne ko prison, mu dem ñibbi këram. Après bu loolu amee, yéen sénégalais yépp ngeen ñëw toogaat ne ma waaj Ahmed Cissé mi ngi toog di ne sénégalais yi dafa am fit, nee na moom ñaari jabar yu yaru la am. Li muy toog ci internet bi ne ko mu teg ñaari jabaram yu yaru yi si wetam, ngeen xam ne moo mën a duul. Nee na moom dafa am ñaari jabar yu yaru te moom dafa bëgg jigéen ju réew. Ne leen ko indil sa ñaari jabar yi, nga teg kii à gauche, nga teg kii à droite, sénégalais yi xam. Wax leen ko ko, du def loolu. Ku ñàkk fayda ngeen di gis noonu, waa ju ñàkk xorom. Man bi ma ko déggee mu taal internet ne man de Tunkara na ñëw ñu def face à face, ñu wax, ñu wax, ñu débat, man ak yow débat. Xam nga sénégalais ñoo yeb nit ñi rek. Sénégal moo yàqu rek, ngeen yeb nit ñi. Je vous dis que li gars yi bëgg a xam ci ñun mënuñu koo xam. Moi je suis un noble, je viens d'une famille noble. Nee naa leen man yaay ci ñaare, papa ci Tunkara. Dem leen ngeen xoolaat seen bopp. Internet moo boole nit ñi rek, ñëpp yebante. Xam nga internet moom day indi dof, indi nit ku wér, parce que am na nit ñoo xam ne ci internet bi boo leen lee xoolee da ngay xam ne ñii en réalité ay dof lañu, waaye dañu nekk ci benn genre thérapie. Maanaam dañuy taal caméra bi ñoo wax fi seen àdduna yëpp, li ñetti ko teg ko sur la toile publique. Maanaam dañuy thérapie quoi, dañu soxla wax. Internet moo boole ñëpp, ki war a wax, ki warta wax, ki am fulla, ki ñàkk fayda, ñun ñëpp ñu daje ci internet. Mais internet bi nag xam leen ko de. Gis nga ni biti bi amee nit ku wér ak nit ku dof, noonu la internet bi amee nit ku wér ak nit ku dof. Man duma sa morom, man duma toog di wax ak ay samba boy. Moi je suis pas n'importe qui. Yow yaa xamul rek. Xam nga kan moo soxla wax ak Ousmane Tounkara? Seen président Sénégal. Xam nga kan moo soxla wax ak Tunkara? Seen kilifa yu mag a mag yi nekk Sénégal. Ñooñu ñoo bëgg a toog ak Tunkara. Mais samba boy imbécile bu mel ni yow, un charlatan comme toi, yow boo toogee bu la neexee sax nga toog Nga ne Sénégalais yi léegi yow da ngay dajale xaalis pour dem reyal nit nag. Sénégalais yi di la xool, un charlatan, un mendiant. Yow nga ne man ak yow ay morom lañu, man ak yow ñoo war a toog ñu débat, ñu jàkkaarloo face à face. Demal nga jàkkaarloo sa nijaay ba nga biiral jabaram. Sa nijaay ma nga Medina, nga biiral jabaram. Demal nga jéggalu kooku, sa nijaay ba nga biiral jabaram. Sa baay ma biiral ci Gàmbi, biiral xale doomu jàmbur bi am 13 ans, 14 ans. Sa rakk jooju tey am na 21 ans te ñu tere koo jàngal alxuraan. Demal nga tuubal sa baay boobu, te nga jàpp sa baay boobu, nga jox ko alal bu mu dundee. Comme yow nee nga am nga, nga jox sa baay alal bu mu dundee. Mais bu leen fontoo Sénégalais yi. Yéen da ngeen, yow da nga yebul, da nga respecté wul Sénégalais yi. Gambie nag ay nit yu diñ ñoo fa nekk. Bëgguma kenn wax ci Gambien parce que ay nit yu baax ñoo fa nekk. Man sama papa Gambie la cosaanoo. Ñun duñu ay charlatan, on n'est pas de n'importe qui. Un imbécile comme ce gars-là toog ci suñu ay toilu Sénégal, ñu koy tàllal ay micro, muy saaga ay doomu gor. Ku ne mu xas la. Ahmed Cissé, dans un pays sérieux. Keroog Madina Baye moom rek ngeen gis ñu def lii ci Sénégal, futti ko ba mu set, ñëf ko ba taatam tàng, muy nàcc fu ne, muy jéggalu. Ñu pare bàyyi ko mu génn. Ñun les mêmes personnes ñu xeex, ñu ne bëgguñu injustice. Xam nañu ne c'est un charlatan, c'est un imbécile, mais bëgguñu ngeen di jël ay nit di leen duma ci biir réew mi te yoon am. Ni ngeen koy gisee noonu, ku ñàkk jom la, amul dignité. Nee na moom wax bu ñaaw da koy day tàngal yaramam quoi. Wax bu ñaaw. Billahi wallahi tallahi lazim, dafa biiral jabaru nijaayam. Laaj leen ko ko moom ëmbal jabaru nijaay, sa nijaay nga ëmbal jabaram. Ñemewul jege mbokk yi, ñemewul jege ay mbokkam. C'est un charlatan, c'est un imbécile. Ñemewul jege ay mbokkam. Le Sénégal est devenu du n'importe quoi. Xamatuñu ci ban réew lañu nekk, xamatuñu yan façon nit lañ ko seqal. Sénégal kooku mooy toog mu ne leen marabu la. Ku mu jege sa jabar, ku dof doflu, ku sa jabar ne man mas naa dem Ahmed Cissé seetal ma, bu yeboo nga xam ne tu as un problème dans ta maison, c'est un pervers. Bu yeboo ngeen bàyyi seen bopp xel, Sénégalais yi, respecté leen seen bopp. Il est vulgaire et c'est un pervers. Ku mu waxal, waaw, man de damay namp, damay yéeg comme ñëpp, man ñaari soxna laa am, samay soxna dañoo kii, man damaa bëgg jigéen bu réew. Waaw, man jigéen daal dama bëgg bu réew. Waaw, jigéen bu yaradeku laa bëgg, jigéen bu réew. Un imbécile comme ça, ça c'est un charlatan. Au moins respecter dignité jigéen bi nga sëyal. Yow naka ngay amee soxna? Xëy na sax nga nekk ci ñaawteef, loolu diggante nit ku nekk ak sa ñaawteef, sa diggante ak sa borom. Yow naka ngay amee soxna di def ñaawteef, nekk ci ñaawteef, dëkk ci ñaawteef, nga taxaw di ne Sénégalais yëpp yow sa soxna yi dañoo yaru, yow da nga bëgg a jigéen ju bon, yow yaa ngi nàmp di yéeg xale yi, te nga ne am nga ñaari soxna dans notre société. Maam Makhtar Jamra, sas nañ la. Waru leen nangu nit ñu mel nii nekk ci suñu réew mi. Sas nañ la. Ah, j'ai oublié de soulever son cas aujourd'hui quand je t'ai appelé, mais bu soobee Yàlla dinaa la ci woo. Au moins respecté leen Sénégalais yi. Suñu ay yaay ñoo nekk ci réew mi ak suñu ay doom. Donc mënuñoo nekk ci réew moo xam ne suñu ay yaay ak suñu ay doom ñoo fa ne ak suñu ay soxna, ngeen bàyyi benn doomu xaj bu jongul jongul ñëw taxaw ci suñu société naan dama am ñaari jabar, damay namp. Loolu la ñu bëgg a jàngal suñuy doom ñun. Am ñaari jabar ba pare nekk ci àll bi di namp. Ñun loolu la ñu bëgg a jàngal suñu ay doom. Ñun loolu la ñu bëgg a jàngal suñu société. Loolu la ñu bëgg a jàngale. Moi, j'ai une femme. Néew ma man maa gën a sérieux wala maa gën a baax ci àdduna bi, waaye moi, mes choses privées restent mes choses privées. J'ai une femme et je la respecte beaucoup et je respecte mes enfants. Rus naa Sénégalais yi, yenn yabaate yi nga ñëw toog di saaga ndeyu Sénégalais yi, parce que loolu ngay wax, nga tax nga taal télé bi ne seen nangamtaan ndey yéen ñëpp ci Sénégal.
Moo gën loolu, ndax ñun waruñoo nangu loolu. Ñun suñu dëkk bi dafa yàqu. On est digne, on avait des personnes dignes. Bu ñu nangooti lii, Macky Sall, yow yaa ne da ngay raxas internet, mais raxasal Ahmed Cissé ba pare, parce que Ahmed Cissé, il a déjà commis un crime et il est dehors, mi ngi wax lu ko neex. Macky Sall, yow raxas internet taxu laa jóg, xeex ñi nga àndalul moo la tax a jóg. Tu veux te battre contre l'opposition, mais tu vas perdre cette bataille. Combat boobu doo ko gagner. Ñu bàyyi suñu dëkk bi nekk fépp ay pervers, ay ministre pervers, ay policier pervers, ay gendarme pervers, parce que waa ji pour mu mën a wax lii te kenn ñemewu koo laal, c'est parce que vous êtes des pervers. Parce que si dëkk bu normal mu génnee lii ci gémmiñam: j'ai deux femmes, waaw, sama jabar yi, waaw, man damay namp, man damay yéeg ci xale yi, damay nangamtaan ci xale yi. Et tu dis que tu as deux femmes dans une société sérieuse. Sénégal, un pays où on dit que, imaginez rek benn Barthélémy Dias, benn nit bu am ful la ne woon: ah, man de am naa jabar, waaye maa ngi namp ci xale yi. Imaginez, tu ne seras pas marié le lendemain. Man loolu su ma ko waxee, sama jabar day gàddu ay bagage am génn sama kër, parce que famille bi mu jógee ak dignité bi nga xam ne ci lañ ko yaree mayu ko muy déglu yu mel noonu. Ahmed Cissé de bu amee ay jabar, ngeen xam ne Fambondi moo am ay jabar. Ahmed Cissé bu amee ay jabar, ma xam ne jabar amatul ci àdduna bi, jabar amatul ci àdduna bi. Y a plus de femmes dans ce monde. Ahmed Cissé bu amee jabar, jabar amatul ci àdduna bi. Ahmed Cissé bu amee jabar ci àdduna bi, jabar amatul ci àdduna bi. Maa ngi soog a gis lu tax jigéen ñi bëggatuñu sëy. Bu dee Ahmed Cissé moo am jabar, jabar amatul ci àdduna bi. Waaye déedéet, dinañu bàyyi Ahmed Cissé muy dox ci suñu tali yi, di yàq suñu doom yi, di wax yu bonam, un charlatan. Ba pare bu ñu bàyyee, ñu bàyyi Kaliphone Sall mu génn. Léegi gor yi ñu bàyyi leen ñoom ci biir kaso bi, ñu tëj leen. Macky Sall, il faut savoir que ça va éclater, hein. Ça, c'est une bombe atomique et ça va éclater. Doomu sénégalais yi du ñu bàyyi nga def ñu ñun ay mendiants, ay charlatan, ay samba boy. Non, ça va éclater tôt ou tard, ça va éclater. Ku la ko waxul, waxu la dëgg. Ku la ko waxul, waxu la dëgg. Ahmed Cissé, un manque de respect total pour les femmes. Man dama am ñaari soxna, damay namp, man damay namp, man dama bëgg jigéen bu réew, jigéen bu réew laa bëgg. Ah, man jigéen bu réew laa bëgg, jigéen bu réew laa bëgg, man jigéen bu réew laa bëgg. Man, je veux une femme, jigéen bu réew.
D'accord, Samba Gueye.
Mu ne moom jigéen bu réew la bëgg. Dama bëgg gars yi ñu déglu vidéo bi.
D'accord, Samba Gueye, ñu ñëw ci yow. Yaakaar naa xam dinañu ñëw léegi ci sa cas personnel.
Ci kaso
bi nga dugg, mais ñàkkul ni liñ fi wax yëpp ci longue détention, cas appelant yi prison bu Thiès nga nekkoon yow. Au moins tey prison bu Thiès am nañ ko leen représenté ci émission bi la te ma xam naa dañ ma sànni xeer parce que ñoom nee na ñun Rebeuss rek ak prison Dakar yi rek la ñuy wax. Prison bu Thiès boobu noonu, naka nga fa gisee cas yi?
Prison bu Thiès moo ëpp correctionnel, parce que chambre fi ñuy wax grand cour foofu daanaka booy xool moo ëpp Walfadjri. Foofu yëpp ay correctionnel la, correctionnel moo ñu atteegul. Sangomar waxi noppi. Métti na trop trop parce que am nañu foo xamante ni bii.
Te Prison bu Thiès mooy deuxième prison la plus peuplée après Rebeuss.
Déggoo li ma wax, correctionnel yëpp Thiès lañu ëpp. Bu la neexee nga vérifier kaso yi. Dafa nekk ñun atteegut, kenn xamul luñ toll. Tribunal 20 personnes bu ñu demee, benn nit la ñu atte wala ñu renvoyé dossier bi. Sama cas boo ko tàmbalee, 18 renvoyé am naa ko, 18.
18 renvois.
18 renvoyé am naa ko.
Moussa, noté nga loolu. 18 renvois.
18 renvoyé.
Saa yu ñëw taxaw ñu daqaat.
2019 ba léegi maa ngi taxaw, ba léegi attewu sama bët yi.
Ba léegi atteguñ la.
Waaw, te ba may am 5 mois la am problème bët.
Kon dañ 18 renvois, dañ xëy rek après ne la.
Déggoo li ma la wax, ci laa ñëw.
Ba may am 5 mois laa dem hôpital national, ki ñu àndal chef seen la tudd, garde bi ku ñuy wax chef seen la àndal.
Ko ci chiffre bi 18, 18 renvoi.
Pape, dara am na jër lu ma wax lu nekkul. Parce que li may wax ñu may dégg, nit ñaa ngi may seetaan, sama mbokk may déglu, kilifa yaa ngi may déglu, te man ku ma xam nit dëgg laa.
Dëgg la.
Ku teg kaa fa waat ne man am naa 18 renvoi te ba léegi kenn àtte ko.
Ban motif la ñuy wax?
Bëtit ba ci commencé fii du jeex, moo tax ma bëgg.
Te nee na ba léegi atte bi Jékki-jékki rek ne ko génnal dem.
Xaaral maa gale rek. Li ma gën a intéressé ci lay ñëw mooy bi may am 5 weer laa am problème bu bët ci kaso bi.
Lu ko waraloon?
Li ko waral mooy damaa xëy rek gis sama gis di wàññeeku, parce que mooy fi ma lay wax correctionnel bi ma lay wax nii, mu mel ne cour bi nga bëgg fee nekk at bu lamp yi tàkk ko xam nga dootoo gisati. Ma xëy suba ne sama benn man daal sama waay sama bët fa nii daal du ma gis dara. Des fois ma jóg neen mu saagam wala dara, ma xam ne sama bët yi kon moom problème. Ma xëy suba dem ci mosoor boo ko mu jox ma tuufaay, affaire bi gën di mel ne tuufaay bi ko gën a yokk. Ma woo sama avocat wax ko, woo benn procureur bu ñuy wax Abdou Khadir Diop. Actuellement mu ngi fële, mu ngi kii bu kii Ziguinchor.
Waaw.
Mu ngi Ziguinchor, mu ngi Ziguinchor waaw. Mu fexe ba ñu yóbbu ma régional ak sama avocat Met Fati. Bi ma demee, li ma médecin bi njëkk a wax mooy sa bët yi yow munoo am 3 jours ci kaso bi. Bind ma certificat médical du envoyé naa la ko. Ba le vingt ba ci le 23 décembre bi passé dañ may sotti bàyyi. Defaat naa ci kaso bi un an 6 mois. Bu ma ñëwee ci opération bi moom du jeex moom, parce que opéré naa benn ba gisul dara. Gis nga weer yi ma yor nii. Plus kii la, plus 4. Xam nga kon gisatul dara. Ba léegi ni may waxee kat àttewu ma te ni ma li ma jàppe su ma la ko waxee rek loolu mënut a nekk.
Liñ la jàpp?
Li ma jàppe passé ma ne ci benn place daan sama doole de xale bu ndaw di liggéey. Waa ji jël ma embauché ma pour may liggéey ci àll bi di jaay. Ñi may wax waa Mbuur may dégg, waa Dakar ak may dégg, ñëpp ak may dégg. Dara àdduna jërul ma wax lu nekkul. Ma xëy suba moom ci jëmmi boppam mu jox ma ko makaas, mais bi ma ko jox loolu reetaat na. Mun ma sawaay dama nga wuy gendarmerie bu Ngent. Ma dem gendarmerie bu Ngent toog, kii accident bi ñëw nuyoo ma ne ma ana ñi fi Babacar yabal? Ma ne ko man mi de ci laa bokk. Mun ma dem leen, dinaa woo Babacar Diba. Yaa ngi dégg wax ji? Ma ñëw di sartawaat sama liggéey, saa ñëw ne ma yow da ngaa wuy ma ne ko wuy na, mais waa ji nee na commandant bi nee na dana la woo. Mu daal di ma ko ne ok, demal. Ba dem xëy bi ma dem xëyee wàcc ñëwaat, saa dama ah soo de saa de maa ngi jéggulu ndax convocation bi ma la jox joxuma la ko, gendarmerie moo la ko jox. Ma ne ko man saa de maa xamul affaire bi lu ko waral. Mun ma du Mbàkke bi newoon ci place bi jàpp nañ ko. Ma ne ko ah waaw, loolu dégg naa dañ ko téye, mais xamul luñ ko téye. Mun ma affaire boobu lan lay laaj. Ma toogaat lu mat weer. Bi ma demee bi ma xëy si waate comme noonu, mu joxaat ma convocation moom jëmmi boppam ba ki may liggéeyal. Ma jël convocation bi delluwaat gendarmerie bu Ngent, fekkaat fa ka ma fekkoon. Mu ngi may dégg, commandant seen la tudd. Mu ne ma ana ñu jógee ci Babacar yi? Ma ne ko maa ngi nii. Mun ma demal, dinaa woo Babacar. Ma toogaat 3 mois, moom ci jëmmi bopp moom woo téléphone, mu may dégg, woo ma téléphone, dama ñëwal, dama laa soxla. Ma ñëw toog, mu ne ma yow affaire Babacar Diba bi lan nga ci xam? Ma ne affaire ci kan? Mu ne affaire place. Ma ne ko man liggéeyu ma ci place ba. Bu fekkoon ci place bi nga may laaj, man ci àll bi ma xam ko, mais man ci place bi laa xaw ma fa dara. Mun ma ko yow ci àll bi nga nekk? Ma ne ko man ci àll bi laa liggéey, yor oto. Mun ma ni ngeen doon liggéeyee? Ma expliqué ne ko place bi de ñeenti nit dafa ne ak Babacar bu juróom. Mu ne ma yëngal na ñëw tey Mbàkke. Ma ne ko Mbàkke ba bokk moom di liggéey kay yëg naa ne téye nañ ko, loolu kay kenn waxatu ko moom, téye nañ ko. Mu ne ma Mbàkke Jóob de nee na bu la mosaa la jox facture ba pare day jël ay bagage joxaat la. Moom ci jëmmi boppam moom commandant bi. Ma ne ko yow waxtaan balaa neex di fekk dangaa war na moo Mbàkke bu ñëw mu wax ma yan bagage la ma jox, parce que place bi juróomi nit ne yore caméra nga bind facture bu leer naññ te moom amul droit joxe, da koy jël jox ko nit, da koy jël jox ko Babacar jëmmi boppam wala ku ñuy wax Baye Abdou wala Ndeye Awa.
Mu jël facture bi vérifié ba mu mat, dama Sàmba jëlal nga dem jaay. Ma dem jaay, beer bi dee ñëw, ma taxawaat, ñoom ñëpp ñu taxaw ba réglé, jox leen seen i bagage. Kon place bi ay problème am na ci sama yoon. Ñu téye ma ci at ak genn wàll.
Libéré la te atteeguñ la.
Kenn àtte ma, sama bët yaa ngi nii moom.
Fi ñu toll bët yi gisatul.
Bët yi lu may gis, bët yi crise la mu ngi nii. Hôpital bi ma doon fat wax naa liñ ma wax, faj nañ ba fii mën a yem fi lañ yem. Kon li ma war a def mooy ñëw ma fi nag pour yalwaan, damaa ñëw pour ñu dimbali ma, joxwaat delluwaat ma samay bët ba ma mën a dem liggéey daan sama doole ba mu tax jóg.
Instant bi nii lan ngay def?
Defuma dara ba ma génne ba léegi, maa ngi ci 9 mois, mënumaa def dara, bët mooy nit.
Donc amoo réinsertion sociale quoi.
Macky.
Aw ma kenn ku ma xanaa si Abdou Bara Dolly ak ku ñuy wax sëñ Moussa Diouf, Moustapha Diouf Lambaye ak sama mag ji ma àndal, maam Jarlo Gueye.
Ndeysaan.
Ñoo may jàppale. Ak ñeneen ñoo xam ne leen doon tudd duñ jeex. Mais jàppale nit daa am fu muy yem. Parce que ñi lay jàppale tënewul la. Si Abdou Bara Dolly boo xam ngeen kilifa la.
Donc fi ñu toll nii yow lan nga bëgg ñu jàppalee la ko yow? Lan
Sama bët yi, man kay problème bët rek moo fi indi.
Maanaam jënd la ay lunettes yoo mën a gisee.
Lunette yi bu ma cee gis, xanaa gisoo lii boo ko soxla damay miir, sama bopp bi métti.
Ok.
Kon fi mu toll nii lunettes yi mënoo ko gisee.
Mënutuma gis wala te ma ko taggee wallaahi sama bopp day métti, du ma gis dara, sama bët day métti. Di miir.
Ñaar yëpp.
Léegi lan mooy solution bi?
Solution bi mooy ma damaa bëgg nit ñi ñu baax ñi fi nekk ci dëkk bi ñu jàppale ma, wala état bu Sénégal.
Opération wala nga am.
Ah, ma dem fajo ji feneen rek, parce que opéré naa benn bi moom, benn bi moom xalaatuma ko dindi moom. Parce que comme laal naa benn bi baaxul, du ma laal bi ci des. Ma bëgg nag nit ñi jàppale ma génn dem faju ji. Loolu moo indi sama problème fii. Te li may wax am na preuve, ndax Pam Ndiaye jox naa ko document yi.
Dëgg la.
Hôpital ba doon opéré mu ngi fi jannatu. Xam nga ko loolu leer na. Néewul li ñuy montage, certificat médical bi gis nga ko. At yi ma fi téyewaat.
D'accord.
Waaw, mu nekk mbir mu doy waar ñoo xamante ne bii tey jii yéeme na daal ci li wax ci gàttal, parce que nit ñi dañuy tuumaal nit rek yóbbu la ci kaso bi. Dañ lay fekk xëy xëy sànni la nga génn amaloo def. Bu dee ay bët nga ñàkk foo koy waxee ji tey jii sama bëri tey bu nee ma gisutu dara, man fan laa jëm? Ci loo xam ne man damaa teg kaamil na sama yoon nekku ci. Musuma def enquête ba siis bi ne ma lii wala laa. Te li ci gën a yéeme, bi ma siis bi wooyee ma ñëw, su ma ñëwee moo gën a yéeme. Bi ma wooyee téléphone damaa dikk toog. Moom si ci biir kaso bi, bi ma woowee enquête moom itamit commandant bi moom li ma wax dafa leer. Moom arrêté ma, dana ma sama diggante ak Yàlla du ma la tëj ci kaso bi, ndax li nga wax fi dafa leer naa lañ laa tooñ yow.
Commandant bi.
Commandant seen mu may dégg. Aw ma PV gendarmerie, aw ma PV police. Benn siis moo ma woo xëy suba defeere ma nii ci gàttal. Musuma dem ñu ne ma lii dafa bula wala son musam.
Bi nga génnee ba léegi waatuñ la.
Dem naa fi tribunal ñaar. Bi ma demaatee damaa toog ba 5 heures, 6 heures, dégguma sama tur, dégguma ko lu ma ci dossier bi, ma dem ñibbiwaat. Te man sama wér-gu-yaram muy may jaabante. Booba léegi nag déggaatuma ci dara. Les fois moo sama benn copain laaj ko, mu ne moom tamit noonu la ci toll.
D'accord.
Mais xanaa réinsertion.
Réinsertion sociale.
Après, waaw.
Justement, bëggoon naa ko laaj sax ndax tàggat nañ la ci liggéey boo xam ne boo mais moom déjà dafa mel ni amoon na métier sax avant.
Commerçant la, damay jaay.
Voilà, donc.
Du ma doon liggéey di am sama doole, am fu ma tolloon ci réew mi, yor samay bee, yor lépp, mais kaso day yàqal nit. Ak bët yoo xam ne fu ne dem nga fa, dem nga Saalum, fu ne dem nga fa, ak maa ma ne fu ne topp nga ko, ba diggante dem.
Mais D'accord, du ñàkk.
Faju dafa métti. Dama seet chaque jour yow, chaque semaine man dinaa jënd 18 000 ordonnance. Barke Alxuraan karim, ordonnance war naa ko envoyé. Chaque semaine ma jënd 18 000 ordonnance. Barke Alxuraan. Sama mag a ngeen di ma dégg, maam ci suñ kër lañ préparé pour jaay ko.
Pour.
Pour ñu jaay ko, pour ma mën cee faju wala ma dem bitim réew Maroc faj samay bët dikkaat, parce que sama bët yi moom rek la am.
Pape, lii la Lii moom jar na lancer appel quoi.
Gas les observateurs.
Li mu wax kay, franchement je crois que ni daa waroon mën def benn appel pour ci situation bi ñu mën ko améliorer.